Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moussa Diro Moussa Sidaat, muy Seydou Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xam te ne ñoom ñoo tawat nekk ci lal hôpitaux, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féeti ginnaaw, Yàlla neen Yàlla génne. Di si ñaanalaat ki nga xam te ne moom mooy Albarka Kayre, Yàlla na ko Yàlla génne ci barke Yonent bi. Di waxaat rek waa axlu làmb, kon ni ñu sotalee Lac de Guiers, ñu sotal ko ki nga xam te ne moom moo Albarka. Waaw, ndax su ma juumul dafa marié, su ma juumul ci boobu lañ ko arrêté. Di ko ñaanal Yàlla daal. Keroog gis nañ final bi nga xam te ne moom la amoon fee ci Camp Pénal. Tey nag ñu seet si ki nga xam te ne moom mooy Niang Ballo, borom 8 combats, 7 victoire, benn défaite. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmbam. Niang békkiti dóor dóoraat, sortie bi mujjee def moom ak Mathia Pereira, bari na coow, bari na bruit. Di ko félicité waat encore une fois, di encouragé ki nga xam te ne moom mooy Mathia. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, mu wax ak mbokki internet yi. Niang, maa ngi
Yee Fatma, ñu ngi lay fay. Yow ñu ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu ñëpp ñuy suivre waa Kewel Info. Xam nga, waaw, di wax ginnaaw ban sant Yàlla, julli si yonent bi, xam nga, ñu ngi sant suñu ñaari waajur. Xam nga, waaw, di bëggee waa Cambérène bi ñu fekk nii, xam nga, di ñaanal suñu xalifa, xam nga, waaw, Imaam Maxtaar, xam nga, Yàlla yàggal ko fi. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax loolu, Yàlla yàggal ko fi. Di nuyu waa Cambérène ñëpp fi ñu fekk nii quoi. Waaw, di la fay bu baax, di bëggee sama gaay yi wel, xam nga, Ibra, gaay yi ñoom soo xoos Bokar, xam nga, gaay yëpp ñoom Njiin Jóob Xaadim, waaw, di bëggee gaay yëpp, waaw, di la fay.
Nuyoo bi am na solo, mais fi may njëkkee ak yow, maa ngi koy wax sànq, 8 combats, 7 victoire, benn défaite. Tey boo ñëwaatee ci li nga xamante ni moom mooy sa palmarès tey, mbër yi nga xamante ni moom nga daan.
Yeah. Waaw, mbëri mooy loolu, samay moroom rek, xam nga, bilaahi samay moroom laa bëreel, xam nga, ñii ma daan leen. Waaw, Yàlla daan ma si teg benn tolof tolof, ma am si benn défaite quoi, waaw.
Mais ñi muy bëril ñëpp, dégg nga jëw bi la gars yi di wax yi ba tey amagoo sa morom, mais sa combat Mathia Pereira dinañ ci ñëw, mais Niang ba tey amagul moromam, loolu nan nga koy dégg?
Waaw, loolu xam nga rek mën na nekk seen gis-gis ñoom. Waaw, mais man jàpp naa man samay moroom laa doon bëre wala ñoo xam ne sax ñoo ma mag quoi. Waaw, mais bëgg naa tamit suñuy grand may nu chance tamit quoi, waaw.
D'accord. Niang, bana na nga dugg ci làmb?
Yeah, man dama bëre benn combat rek, ñu teg si un mois rek corona bi dugg si quoi. Waaw, non, yàggul quoi, mais par saison nag dama siy bëre ay deux trois combats quoi. Yeah, mais yàggul quoi.
Sa dugg si làmb yàggul, mais Niang ak làmb, amoon nga benn mag suma juuma bu doon bëri muy Pape Cambré.
Waaw, amoon nan benn mag bu doon bëre muy Pape, xam nga, mais Giro moo gën a tax nag ñun ñu bëgg làmb quoi. Waaw, waa Giro, waaw, ndax moom lañ doon àndal, xam nga, moom daanaka at bi rek dina si bëre ay 10 combats. Waaw, yi day da doon bëre mbapat di bëre arène, ñun ñu ko ñuy ànd ak moom mbapat di ànd ak moom arène. Waaw, moo gën a tax nag man ma bëgg làmb quoi, waaw.
Yow toj nga babat.
Waaw, mbapat bëre nañ si nii rek. Waaw, bëre nañ si, waaw.
Bëri ngeen ci ba.
Waaw, bëre nañ si ay combat yu bëri sax, waaw, bilaahi.
Niang Ballo, suma juumul sa combat ak i boobu Kër Mbay Fall la ñu bari gën a découvrir. Mu nekkoon combat boo xamante ni gars yi sax dañu doon wax est-ce que combat bi mën na ko daan, ñu gis nga réussir ko, daan ko avec la manière, jël safara, coow li bari. Ñu ne lan moo taxoon mu jël safara, nga expliqué lan moo tax ñàkk adversaire moo taxoon nga jël safara.
Yeah. Waaw, sama combat Ibo moom, Ibo champion la, ndaanaan la, xam nga, ndax soo bëreewul, soo daanul champion rek, gars yi duñ la nangul sa champion quoi. Mais gars yi gisaguñ dara sax, billaahi.
Fall ma gars yi ñoom après la ñuy comprendre sax, waaw.
Ñu ñëw sa combat ak Mathia Pereira. Combat boobu yow yaa ko bëggoon wala adversaire dañ laa seet si waxtaan ak yow nga jël ko? Combat bi nan la taxawee?
Waaw, combat bi moom nu mu taxawee, dama génn sama combat ak Safara, xam nga, ñu teg si benn 2 semaines, 3 semaines rek, yee waa Alburax woo ma, xam nga, ni ma sa combat ak Mathia lañ bëgg. Ma ne ko est-ce que nangu na? Mu ni mooy fin moom nangu na. Après man leen woo leen sama ménagère, man su d'accord rek d'accord naa, ñu woo sama ménagère, ñu déggoo si prix, ma jël combat bi quoi. Noonu la taxawee.
Nga jël Mathia, ñëpp jox la favori. Loolu nan nga ko doon liiwee par rapport ak ci entraînement yi? Mathia ku ko xam, macha Allah, bariwul defet, nekk xale boo xam te ne nekk ci yoonam, ñeme loolu di bëri di daan. Ñu gis ni dafa jóge woon ci defet jël la, mais combat boobu ñëpp ne yow yaa mën. Loolu nan nga ko doon jël?
Ndax xam nga combat moom soo nekkee si sa entraînement nii, man pour man adversaire du la jaaxal quoi, ak nu mu munti toll quoi. Xanaa ku ñàkk a entraîné rek mooy xaw a jël combat di tiit quoi. Yee, ndax jël naa combat bi, maa ngi doon dégg yooyu ñii yaa ko man, mais samay nit waaw ñoom waxuñu ma loolu quoi. Ñoo xamante ni jege nañ, ñooy ànd entraînement, ne nañ ma am nga combat, xam nga kii ngay bëreel nii am na prix lu mu waay moo la jiitu si làmb quoi, ba mu dalee bëre yow bëre woo, kon respecté combat bi. Ma déggal gars yi, xam nga, di si entraîné nag, waaye di mel ni kuy bëreek, xam nga, kuy bëreek Tapha Tine, di si entraîné ay entraînement yu méttee métti, di si entraîné suba ak ngoon, billaahi wallaahi, xam nga, daa ciy def ay moyens yu bëree bëree bëri, entraîné si bu baax ba ñëwee stade, gars yi xam na ni ñang mii nii kat, xam nga, waaw, tëddul woon di caaxaan quoi. Yàlla xam na loolu.
D'accord, mais avant stade gis nañ seen face to face yi, mu mel ni règlement de compte dafa am. À un moment donné ñu gis Ñang bu mer dem di jote ak moom te kenn xameewu ko si Ñang.
Lu leer, waaw, loolu amaana sax mën naa ko bañ a tuddee mer quoi, mais xam nga signature moom kii day wax jox la, kii wax jox ko quoi, xam nga. Léegi mu wax benn kàddu boo xamante ni pour man loolu warul woon ñëw si signature bi quoi, ndax xam nga muy luy gars yi di wax rek, am na waaw, am na loo xamante ni jarul woon muy yegg si foofu nga xamante ne, xam nga, ñëpp lay seetaan, àdduna partout dans le monde ñëpp lay seetaan, site internet yi yëpp nekk fa, nga fay tudd ay paaka, ay jaasi, xam nga. Ba waaw amaana sax gars yi mën nañu di ñaanal safaan ko waa ñoo xam ne nan nu bëgg sax ni nan xam ne kon Ñang mii kat ay xaritam lii la ñuy def. Moo tax ma doon wan ni man gars yi man ñu may àndal, xam nga, ñoom duñ def loolu, ndax moom moo fi ñëw. Fan ma xam nga man du ma bëreeg waa Géeja waaye di dem seen koñ quoi. Moom moo fi ñëw, samay nit, samay gaan gis ko, xam nga, xuloog moom, moom mu taal steuram dem, booy topp ko naan ko taxawal taxawal, mu jël steuram daw quoi. Léegi nag moom foogoon na ne moom su ma ñëwee si signature ba loolu dama koy wax, mais man nekkuma genre góor yooyu quoi, di xamal sa moroomu nit dara ñëw si signature di ko wax quoi. Moo tax nag moom mu profité wax loolu, mais noonu la demee quoi.
Gars yi agressé wuñ ko?
Non, gars yi agressé wuñ ko, dama nono demee quoi, mu génnaat.
D'accord, mais gis nañ nga réagir ci def noo xamante ni sax bëgg a jotee ak moom.
Waaw, dama ne ko yow loolu waroo ko wax fii, yow loolu waroo ko wax fii, ndax moo fa ñëw, ndax ñun xam nañ lu mu fa doon, xam nañ lu mu fa doon def ak lu ko fa indi, xam nañ loolu. Mais loolu waaw, loolu moom la quoi, moom la concerné quoi. Lu mu fa doon def ak lu ko fa indi yëpp moom la concerné ak ñu mu fa nekkaloon. Waaw, mais man ak moom suñu combat moo taxawoon, non, du fa jaar quoi. Mais nii nag su demee mu nekk, su ko neexee mu nekk fa ba ginnaaw suba, moo xam ñu instant yi jeex na, contrat moo nu boole woon, su jeexee rek jeex na quoi.
D'accord, ñu gis nag combat bi, macha Allah, état physique bi nga indi, Mathia tamit indi état physique, macha Allah, mais ba tey favori bi da nga ko psychologiquement da nga ko doon bëriwaale.
Non, bëre waale wu ma ko woon quoi, bëre waale wu ma woon favori bi, mais lu ma samay entraîneur conseiller ak samay nit loolu laa doon bëree quoi. Waaw, ndax man moom nu mu dafa teel a sóobu sax, dafa teel a ñëw quoi, mais làmb ji moo waroon gën a dàq si làmb ji, moo si gën a gaaw nag si 10 combats yi fa am yëpp, moo si gën a gaaw, mais waaw, mais waroon na gën a mën a neex quoi que noonu, waaw, si xeex beeg si bëre bi.
Mais Ñang nag gis nañ yow da nga jàppoon ne arbitre bi daa sifflé rek nga dox ci kawam. Boo la nga ko doon?
Waaw, boobu dama ko doon wan ne xam nga rek làmb dafa am ñu mu soxla quoi. Làmb dafa am ñu mu soxla ñuy dem si kaw ak ñoo xamante ni waaw dañuy taxaw benn niveau, xale bu entraîné màgg war a ja wala jàll rek, il faut nga jaar si ñooñu quoi. Waaw, man dama waroon jaar si moom rek jàll quoi.
Mais gis nañ combat bi Ñang, est-ce que dañ ko foogee woon ak ni mu amee du benn, ndax gis nañ tamit Mathia macha Allah bëri na, dékku na. Yow dafa mel da nga jàppoon ne kon Mathia Soo ko jàppee rek, gis nañ ne tamit wax dëgg Yàlla moom it riposté na.
Waaw, ndax combat bi loolu noonu mu ma def noonu, loolu dañ ko entraîné, dañ ko entraîné ay plus de un mois ak lu teg. Dañuy nekk salle sax di entraîné loolu, dañuy nekk salle entraîné ba pare. Waaw, ñu ni la gars yi ni ma Mathieu nii lay bëreeg yow, képp ku may kontaagal noonu lay def. Ndax combat bi doonu ma si woon kontaagal ñoo xamante ni nii, xam nga, ñoom duñ song ko. Waaw, songkat yi nañuy taxawee nii, ñii taxawee nii. Ndax combat bi ku ma si doon entraîné rek, sama tànk boobu ngay jël. Waaw, te soo jëlee moo tax Mathieu ba mu jëlee rek, man bettu ma woon quoi. Waaw, jàppoon naa ni day ñëw quoi, bettu ma woon quoi.
D'accord, ñu gis nga wër ko nombo di ko dóor ay coups, Mathieu riposté, riposté, riposté. Niang Ballo foofu noonu mënoon nga koo daan jël bu gaaw, mais lan moo tax nga continuer?
Waaw, xam nga bëre dóor lan wax waaw, te nit moom yaay xool lu la neex rek nga def ko quoi. Non.
Merewul nag.
Non, bëre dóor lan wax, xam nga ay mbër yu bëri wër nañ fi nit ndombo dóor ko, ñii tamit wër nañ, waaw, wër nañ mbër ndombo daan ko quoi. Ndax nu ma toogee, nu ma ko wëree ndombo ak côté bu ma féetee, noonu laa mënoon def quoi ba pare. Waaw, ndax moom dama ko wër ndombo rek, avant tout rek teg na quatre appuis foofu noonu. Waaw, avant tout rek, xam nga dégguma sifflet nag, man tamit xam nga yàqamtiwuma victoire boo xamante ni nii nit day teg trois appuis rek leerul, arbitre sifflet wul ma koy bàyyi. Non, non, dama lay téye ba arbitre ñëw tàqale no. Waaw, dama lay téye, su laajee dóor ma dóor, su laajee nag def leneen ba nga daanu ma def ko quoi. Mais tant que dégguma sifflet moom du ma la bàyyi.
Mais après combat boobu dafa jur polémique, bari ay coow. Mathieu tegul quatre appuis, trois appuis la teg. Mais loolu nan nga ko dégg?
Waaw, mais loolu moom xam nga arbitre yaa ngi fi, gaa yaa ngi fi quoi. Ndax waaw, muy luy gaa yi di wax rek moom arbitre yi, waaw, na santaat arbitre yi bu baax a baax daal. Waaw, di mën na gën a ñaaw, mën na gën a ñaaw quoi.
Moom nga ko dóor ba mu tëdd.
Waaw, mënoon na gën a ñaaw waaw.
Mais moom nee na ñoom nga ko ni nga def noonu 100 ans doo ko ci daal.
Waaw, man nag foofu ma ko téye woon noonu, fa laa ko naroon téye rek, ndax foofu du jug moom. Foofu ma ko téye noonu, liggéey naa loo xamante ne nii sama benn loxo moo ko téye de, mais barke Alxuraan du jug foofu.
Mais nee na arbitre yi suñu atte woon, bu ñu attewul woon bàyyi noonu, nee na ak lu mënti xew doo ko daanee.
Noo ko daane noonu waaw. Ma kon bu boobaa ay bët yu tuuru mën na si am, ay put yu metti mën na si am, ay bëñ yu damm tamit mën na si am.
Mathieu mën nga ko def loolu.
Waaw, mën na si am gañ. Billaahi wallaahi. Mathieu moom dafa bokkoon sama yoonu làmb rek, moom na santaat arbitre bu baax a baax a baax. Yee, maa ngi ko dégg nag muy def ay recours ak affaire yu demee noonu. Waaw, mais tamit xam nga su la daanee da ngay muñ. 25 000 yooyu mënoon na si benn jënd benn saako ceeb wala dara yokk ko dépasse.
Mais bu jàppee tamit dafa def trois appuis tamit ña donte nag Abdou arbitre la jox victoire, mais am na droit kii def recours.
Non.
Trois appuis la gis.
Non, amul droit def recours. Moom su defee recours day nax boppam, naxaale ay supporter am, ndax xam na ne du fa am dara.
Deful trois appuis.
Non, trois lan ko.
Mathieu deful trois.
Jëlaale ay ñaata coup la, ay six coups la jëlaale, xaw ma sept. Waaw, ba pare defaale quatre appuis, xam nga moo tax mooy loolu waaw.
D'accord, léegi beneen bi mooy Ñang nga daan Mathieu. Ñang Baalo koo daan dóor ko. Ñang Baalo xaw ma da nga am num tu xaw nu ko daa am rab bu nekk arène nationale bu lay xëbal foofu, xaw ma nu mu demee noonu. Ñang, sa combat ak Safara gis nañ ko. Ibo, sa combat ak Mathieu, yow da ngaa mere Mathieu ba mere waa écurie bi, coach bi gis nañ ko nga wàññeeku dóor ko, loolu noonu nan la demee?
Waaw.
Bari ñu ngi bëggoon.
Loolu nag xam nga Fatma, loolu gars yi nag ku nekk mi ngi waxee sens bu nekk. Maa ngi gis plateau yëpp ñii di wax sax, xam nga man nan ma war a aj ak yooyu noonu. Man su ma bëree waatoon suba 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 nit defaat ma loolu, noonu lay demee waatee, xam nga, ndax am na loo xamante ni naayisul quoi. Coach bi moom dafa am ay doom, man dama am ay yaay, am ay papa quoi. Coach bi moom bëri naa ak mbërëm, xam nga, dem di yëkkati mbërëm sax mu ni ma bàyyi ko, bàyyi ko, bul laal sama mbër, xam nga, wax ma loolu quoi. Ma bàyyi mbërëm avant yooyu, avant loolu di am sax. Ba mu ñëwee maa ngi ma ca ñu taxaw nii ñu bëree ba pare, ma dóor ba mu daanoo, maa ngi daw quoi. Man maa ngi daw di génn pour dem si samay support rek yooyu, mu am lu mu jël xaaj ma ko genre mbuus.
Loolu tamit tey na ko, est-ce que nekkul dafa tiit peut-être?
Waaw, mais mën na ko bañ a tay quoi. Mais ñun tamit xam nga danoo nekk ay xale yoo xamante ne, xam nga, mën na ko bañ a tay quoi, mais ñun danoo nekk xale yoo xamante ne suñu deret day tàng, xam nga. Te si làmb moom wax dëgg fa neex Yàlla, man ñu ma yàggal rek laay xàmmee quoi. Sama coach sax xam nga, Waaw, mën naa ko fa buux ak yëpp. Waaw, man su ma nekkee si làmb moom, ah waaw, aw ma tànku caaxaan quoi, du ma caaxaanee làmb.
Mais def nga ko, mais tayoo ko daal.
Waaw, barke Alxuraan def nañ ko, mais après ba ma toogee di gisaat image yi nii, dafa nekk loo xamante ni nii, xam nga, dafa rafetul quoi. Barke Alxuraanu karim, dafa rafetul, ndax bu dul dara rek moom sama mbokk Waalo Waalo la quoi. Xam nga, bu dul dara rek sama mbokk Waalo Waalo la, sama moroomu papa la, xam nga. Ndax waaw, du yoon quoi. Ñun Waaw, mënoon nañ ñëwaat ba si moom sax, moom mu dóor nu wala mu wax nu leneen, mais ñun nun defee noonu du yoon quoi.
Non, xabtal bi la rek.
Xam nañ loolu bu baax a baax, ndax xam nga, waaw, nit mën na la tooñ nga fayu, mais xam nga bul ëppal fayu bi quoi. Mais ñun nun fayoo dafa ëpp quoi, te waruñu fayontoog moom tamit. Billaahi wallaahi, ndax bu dul dara rek sunu grand la. Ñu ngi koy jégaluwaat si loolu bu baax a baax a baax, xam nga, di encouragé waat Mathia, wan ni ko man ak moom, xam nga, làmb moo nu boole woon, xam nga, mënoon na ma daan, mënoon naa ko daan, mais Yàlla mën na may ndam, waaw.
Est-ce que moo xabtal dóore?
Non, aw ma xam.
Tey bu ñu xëy ngeen tey ma ko.
Non, leer bi moom, man moom aw ma xabtal ko waa. Bilaay, aw ma xabtalu dóore.
Neel sa baaraam wàññi xabtal.
Waaw, maa ngi santaat, xam nga, waa di ko santaat bu baax a baax moom Cheikh Saliou Lo, Cheikh, xam nga.
Nee ko wàññi xabtal.
Waaw, Cheikh Saliou Lo, non, na gën a yokkaat.
Damay ragal journaliste yi bokk ci.
Non, non, wàññi baaxul mooy loolu. Non, wàññi moom baaxul, na gën a yokkaat lépp bu baax a baax Cheikh bi, xam nga, di ko ñaanal jàmm, xam nga, di waaw, mooy loolu quoi. Fatma, billaahi, da ngay rus sax après, billaahi.
Après loolu gis nañu waa CNG convoqué la. Su ma jumul convoqué bi ñu la convoqué sax ci à propos yow ak ki nga xam te moom mooy coach, te Ron moom it amul benn problème, ndax day tàggat ay mbër, day ànd ak ñu ne te rakk bu tooñee magam sax garaawul, day rakk taxawaat na ne ko baal ma ak loolu garaawul. Mais tey CNG bañ leen convoqué après.
Waaw, CNG moom ñoom suñuy papa lan, suñuy kilifa lan, mais am na loo xamante ne nii, xam nga, dafa war di rafet saa su nekk quoi. Ndax xam nga, ñun daam ñu yaakaar si ñun quoi. Barki alxuraanu karim, sam booy bi nii Fatick la nekk, gaan Fatick la dëkk, ba mu bëree ba tey mooy fi, barki Alxuraan. Xam nga, pour ma jot sama weccit mu mën a, xam nga rek, waaw. Waruñu Ba tey, xam nga.
Ba tey CNG. Lan lañ la wax ñoom?
Xam nga, ñoom daal nee nañ woo nan, woolu nan ma foofu, xam nga, ma toog ak samay ménager rek yëpp ñu wax. Man du ma fen quoi, xamuma ko sax. Ñu wax lu tax ñu woo ma foofu, ñuy wax yow da ngaa dóor coach bi ba ngay dugg si làmb ji tamit, xam nga, da nga joteeg benn élément CNG ba pare, arbitre dafa sifflé, nga continuer di dóor Mathieu. Yooyu lan ma convoqué quoi. Man ma ni leen, xam nga, man leen man ba arbitre bi di sifflé dégguma ko, ndax man du ma wër nit nomb rek, xam nga, Fatma, du ma wër nit nomb. Waaye xamuma ba xam teg na quatre appuis, xamuma ba xam tegul quatre appuis, ndax wër ndomb rek luy gars yi di wax penalty yi la quoi. Kon man su ma wëree nit ndomb dama koy téye ba arbitre bi ñëw tàqale nu, ma xam ne daan naa ko quoi. Ndax làmb jooj làmb ju mag la, baaful yi mi ngi daw, xam nga, sono yi mi ngi daw, arbitre bi noonu rek la mën a def, ñëw laal ñaari mbër yi ñu tàqali ko. Foofu tamit wax nan ma fa ni ma tamit, xam nga, waaye yow coach bi da nga ko dóor. Ma expliqué leen comme lu ma wax fii rek, ni leen maa ko man ma waaw maa ko dóor, mais daa am lu ma xaañ ma dóor ko. Mais ñoom ne ñoom nangu nan loolu, mais nee nan waruma def noonu quoi. Ndax xam nga, waaw, télé yaa ngi fa, ñëpp ngi seetaan làmb, suñ gisee image boobu noonu day nekk image bu ñaaw quoi. Ndeem sax man nan ma tooñ, mais waruma def loolu. Man leen waaw, waruma fayu. Man leen dëgg la noonu. Après ba may dugg si làmb ji, nee nan, xam nga, benn élément CNG dama ko bëmax, mais yooyu yëpp bàyyi ma ko xel quoi. Yooyu yëpp man bàyyi ma ko xel, ndax man su ma arbitre bi woowee rek ba may dugg noonu, amaana samay épaule moo koy laal wala dara quoi. Yooyu lan ma convoqué tey si sama licence, xam nga, tey si sama reliquat quoi.
D'accord, waa CNG incha allah saison bi tëjagul, dañ la baal, ndax kon li nga wax rek moom, nit moom toute faute avouée est une moitié pardonnée. Di la wax bu ko defaat nag.
Waaw.
Bul defaat.
Waaw, man moom mooy loolu. Gisoo yow su ma làmb sax nii, comme su giro bëriwul wala gars yi sama waa écurie bëriwul, du ma fa sax ñëw, ndax xam nga rek yii laay bañ ma ñëw ñu may téye wala alkaati yi di ma li. Xam nga rek borom bi moo bind nit ku nekk tax am lu mu def si moom quoi. Ñëpp yemuñu quoi. Ñu dañuy bañ ñu ni ku ñuy humilier ak yaa genre business yooyu.
Da ngay sonn ci làmb, kon ni ko Giro waxee tamit, yow da ngay sonn ci làmb.
Waaw, man moom.
Gars yi kar.
Waaw, làmb moom sonn nañ si quoi, mais instant yi moom wax dëgg fa neex Yàlla, xam nga, ñu ngi nuy commencé may suñu liberté quoi, ndax amaana amoon na ñoom benn bët bu ñu doon xoolee, mais bët boobu ñoom gisatuñ ko quoi. Moo tax ba si alkaati yi sax ñu ngi nuy commencé may jàmm bu baax a baax a baax, waaw.
Léegi fi may jeexale ak yow, da nga daan màcc, coow li gën a bari, sa 16 da nga koo tegoon Géejawaay ba tey Géejawaay bi day continuer wala da nga koy tas?
Waaw, ñun de mooy loolu, làmb lan fi nekkal quoi, làmb lan fi nekkal, te mën naa bëgg nit mu dëkk Géejawaay, promoteur ñëw te bëggul kooku quoi.
Mais am na adversaire yu nekk sa kanam.
Bëri na, waaw, bëri na, waaw, bëri na ñu nekk sama kanam, xam nga.
Comme ñan?
Waaw, xam nga rek man moom mooy loolu.
Kon ñan? Am na ñoo xam te ne ñu ngi sa kanam, comme ñan?
Waaw, am na ñoo xamante ne ñu ngi sama kanam moom, xam nga. Waaw, ñoo xam ne nan ma war, waaw, bëgg nañ ko nu may chance, xam nga.
Bëgg bëre ak sax ñoo xam ne peut-être ñoo la raw tuuti ci làmb.
Waaw. Waaw, loolu bëgg nañ ko quoi.
Comme ñan?
Xam nga, ay man sama waa ji Bébé Saloum mooy fi. Waaw, sunu grand la, daf nu war a may chance. Xam nga, Aline Seye 2, xam nga, daf nu war, waaw, mais nag
Yow Géejawaay ñi fa ñi nga tëb bari na ñëw ci Alioune Seye.
Aline Seye 2 daf nu war a may chance, xam nga.
Tëb bari na de.
Marley mooy Géejawaay, xam nga, daf nu war a may chance. Bëri na.
Kon nga tegaat sa 16.
Barke alxuraanu karim, am déet. Bëri na ñu nu war a may chance, xam nga, ay soq yi nii yëpp nan nu war a may chance. Barke alxuraan, làmb Nekkal noonu, waaye instant lu diis lan bëgg.
diisu.
Dama jóge si làmb ji booba tey dama xaw a sibiru nii. Billaahi wallaahi. Lu diis lan bëgg ndax ñu mën si nekkaat bu baax a baax a baax. Waaw.
D'accord. Fi may jeexalee ba tey ak yow muy keroog da ngaa bëre waare combat empereur ba fa am, muy Balla Gaye ak Tapha Tine, combat boobu noo ko dundee?
Waaw, combat boobu, xam nga, waa di si bëggewaat promoteur bi bu baax a baax a baax, xam nga, muy bàyyi ak magam, xam nga, Aziz quoi, ndax waaw tëggal nañu làmb, xam nga, boo xamante ni jaar na yoon, xam nga, amuñu si benn problème, xam nga, ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax, xam nga, di si bëggewaat tamit, xam nga, sama benn gaan bu tax làmb ji taxaw, muy Baylaat Njaay, xam nga, waaw, ñoom Aziz ay magam la.
Da nga demoon Tapha Tine doon ko ñaanal ndam.
Waaw, Balla Gaye Tapha Tine, demoon naa si Tapha Tine doon ko ñaanal, ndax xam nga làmb moom, man nu may dundee làmb amaana ak ñeneen ñi nu ñuy dundee làmb bokkul quoi. Waaw, làmb ji su waaw su demee waatoon noonu suba ma bëree ba pare am ndam, damay demaat si Tapha Tine.
Ndax lan?
Ndax xam nga Balla Gaye dëgg la quoi, champion la, ndaanaan la. Xam nga, waaw, Yàlla may na ko ndam si kaw Tapha Tine. Xam nga, dem nañ si Tapha Tine te teewul Yàlla moom la may ndam. Xam nga, ndax man maa ngi côté Tapha Tine. Man maa ngi côté Tapha Tine, samay cumukaay fële la nekk, xam nga. Du ma jé ba pare ku ma doon bëreel Géejawaay la dëkk. Du ma jéggi barrière bi fële naan maa ngi dem si waa Géejawaay di bàyyi fii, di bàyyi waa Bawal yi wala ñi waa Tapha Tine yi. Non, du ma bawal bawal sax, man waalo waalo laa, xam nga. Man waalo waalo laa, xam nga.
Mais dafa mel ba tey rivalité Guédiawaye Parcelles ba tey day kii continuer rek.
Yaay man nag, xam nga, waaw, yooyu mën na continuer, mais man doxuma rivalité quoi, ndax Balla Gaye champion la, sunu grand la. Yàlla xam na ne avant làmb yi fu ma ko fekk, barki alxuraan, damay jóge fu ma toog dem ba si moom nuyu ko. Yàlla xam na loolu. Tapha Tine tamit amuñu maag moom benn connaissance, làmb la, waaye làmb laa koy gis nii, mais dama ko war a dem si moom rek, dem si moom, loolu kese la, waaw. Combat bi, waaw, Balla Gaye la Yàlla may ndam, noonu la mënoon demee, làmb la rek, waaw.
Balla Gaye jël empereur bi, coow li bare. Roi empereur, loolu noo koy dégg?
Waaw.
Nee na roi bi, gaa yëpp nee roi bi moo la bëggaat.
Waaw, loolu xam nga Fatma, yow tamit, yow nii su la neexoon yow borom bi dénkoon la wërsëg bu bëri, nga daal di, xam nga, daal di tëgg làmb, xool noo tuddee sa lii quoi, def benn marketing tuddee ko ko ampleur nag. Xam nga, gis nañ gars yi ñu ngi fayeeku weer, di fayeeku seeni salaire ak yooyu, bëri nañ si làmb jooju. Ñoo ngi leen di ñaanal, xam nga, empereur bi jigleen ak yooyu, xam nga. Mais ñun suñu roi des arènes, xam nga, Modou Lo quoi, parcelle fii nii. Waaw, Balla Gaye moom nekk na, ndax dégg na man xaw ma ay empereur ak yooyu, dégg naa ku mën ku nekkul roi doo mën a nekk empereur. Waaw, kon moom am, waaw, nekkoon na roi, kon am na sañ-sañu doon empereur. Yàlla na ko jig rek, waaw, billaahi.
Kon daal instant bi làmb ji, instant bi noo gisee?
Waaw, làmb ji, waaw, saison bi moom tëj na instant moom. Waaw, di woo gaa yëpp rek, instant yi aw ma combat, muy Aziz ak ñëpp, xam nga, ku ñu si mën a tëggalaat suñu làmb, jox nu adversaire bu baax, xam nga, dañuy jël daal di bëre, waaw, mu jeex. Waaw, Fatma di bëggee tamit gaa yi, xam nga, gaa yi ñoom nañ siy jàpp dawa ko sareete, xam nga. Mais bii nag ku si gën a jàpp, xam nga, sama benn tout tànk xoos, xam nga, jàpp na si bu baax a baax a baax a baax a baax, xam nga, bàyyi laay, xam nga, jotal booy la moom. Waaw, boolewul dara ki wax, waa jàpp na si bu baax a baax a baax, xam nga, sama gars yi nekk kaaw ba, xam nga, laay boobo borom États-Unis, xam nga, du ma jóg di ko sant, xam nga, jàpp na si bu baax. Ñoom Baye Sall, xam nga, gars yëpp. Sama benn tout tànk nag, xam nga, ba làmb ci desee une semaine, xam nga, dafa am benn nattu, xam nga, ñu koy wax Babacar Muuma, xam nga, maa ngi koy ñaan Yàlla, xam nga, foofu mu nekk suñu borom génnee ko fa ak ñu fa nekkandoo ñëpp, xam nga, muy waa Campinal ak, xam nga, Waa PS ak ñëpp, sama benn gaañ nag koo xam ne xam nga su ñu ma doon sotti gàllaaj la bokku moom, xam nga dafa amoon benn problème, xam nga bëgguma tudd turam quoi, xam nga mooy campinal. Maa ngi ñaan Yàlla génnee ko foofu si nu mu gën a gaawee, xam nga kooku sama waay la, sama deret la quoi. Di ñaanal gaa yëpp, bilaahi wallaahi.
Yow di la jaajëfal bu baax a baax a baax, sama laqal.
Waaw, yow Fall ma, yow sama waay nga, bilaahi wallaahi, yow moom ah comme noonu rek, waaw.
Laqal waroo.
Waaw, waa Thiès nag, xam nga waa Daaru Bare, waa Daaru Bare, waaw, taalibe Maam Gunda Fall yooyu noonu, xam nga maa ngi leen di santaat bu baax a baax, di leen gërëm, di wax gars yi nag nañ doon waajal benn cant samedi. Xamaa na xam nga, waaw, lu si gars yi xam rek affaire yi dina gën a yaatu quoi. Bu nekkee cant yi samedi lay doon day am, bu nekkee nag xam nga, waaw, samedi prochain day yaatu. Di bëggee képp kuy bëggee Ñang Baalo, mbëru Parcelles yi, xam nga Cambérène, képp ku fi am combat maa ngi lay ñaanal Yàlla may la ndam, xam nga ku fi amul combat Yàlla na Yàlla may combat. Di ñaanal Giro nag ndam lu sedd guy, waaw, maa ngi koy fasaale bu baax. Waaw, Bulldozer, yow dañ lay dóor nga daanu, waaw, noonu la fa demee de.
Kontaan naa ci.
Waaw, mooy yooru Fall ma, yow ñoo ànd si lépp, sama mag ji, sama rakk ji, jaajëf waay.
Maa ngi yow, kan moo ci gën a laqal?
Non, yow moom ay gaañ lan, yow moom ah, waaw, yow yaay.
Tur bi ma.
Non, bàyyi noonu.
Ino kaynak yoon fa.